Bi 14h di jot jàpp 15h, le président Idrissa Seck daal di dugg si ci dëkk bu sell bi di Touba. Wootam bu ñuul bu mag bi daal di gaare ci buntu résidence Khadim Rasoul. Lu ñu baaxawul gis ci moom, mu daan ànd ak cortège bu takkoo takku, bëri lool mbooloo. Tey jii benn daamar dong la gaare fii, ànd ak ñaari garde du corps ak kenn koo xam ne nii moo ànd ak moom. Ci la daal di dugg ci biir résidence Khadim Rasoul, ñu daal di koy dalal ca appartement Serigne Modou Badar Diop. Mu daal di dugg ca biir salle ba, toog fal toll 30 simili. Ginnaaw bi ci la daal di génn nag, daal di dubal ci fi nga xam ne moom moo di bâtiment bi Serigne Mountakha Bassirou Mbacké, khalife général des mourides, daal di nekk. Mu dugg ci biir bi ñu ko toppee nag ba ci bunt bu mujj bi, ñun fi la ñu daal di yam.
Modou Fall. Mooy conseil sëriñ bi. Baax na, bisimilah, na ñëw, na ñëw, na ñëw, sëñ bi koy xaar.
Ginnaaw bi nag, ci ay xibaar jot nañu ne saal bu njëkk bi da koo bàyyi, daal di dugg ba ca biir néegu sëñ bi, daal di fay tëju ak Sëriñ Mountakha Bassirou Mbacké. Bi ñu toogee ci biti di chronomètre, toll ci benn waxtu la Idrissa Seck def ci biir bâtiment Sëriñ Mountakha Bassirou Mbacké. Teel daal di génn ànd ak waa kër sëriñ bi, ñu gunge ko ba ci buntu résidence Khadim Rasoul. Mu daal di duggaat ci wataam ànd ak ay garde du corps am. Ñu fësal ni ma nga jëm kër Sëriñ Moussa Nawel. Bu 18 heures jotee day daal di ñëw, daal di teewee fulku bi nga xam ne nii moom mooy am ci biir résidence Khadim Rasoul ci kanamu Sëriñ Mountakha Bassirou Mbacké.
Ana gars yi ña nga fa?